Man jaar naa foofu yëpp, te Yàlla xam na ni wut alal taxu, waaye jàng àdduna tax. Ndax nag dafa am lu ma mënul man, mooy nit jàppe ma otage. Wax naa ko président Abdou, wax naa ko keneen, bu fee daan naa ko ko wax. Buñ ma waxee ma ni duma dugg ci industrie mukk, ndax ku ci dugg rek di jaam. Waaw, doomu commerçant la, Babacar Sy commerçant la, Maodo commerçant la, Alaaji Abdou Kan commerçant la. Kon nag commerçant rek lay mën a nekk. Lu tax? Parce que ci commerce ci ngay gën a néewe nekk jaam. Moo tax boo duggee ci industrie rek di jaam. Yi nga tiitaroo yépp doxul, jaam nga rek, maa la ko wax. Waaw, takk karawaat ak monsieur le président, nga naan maay président société bi, yii yépp dara du ci dëkk. Doo président dara dara dara. Bu ci ne dama ci jaar. Waaw, jënd naa fi SEIB bu Jurbel. Moom laa fi jëkk jënd. Tubaab bi ma jëkk collaborel ci liggéey ci Sénégal, bi ma ko gisaatee xàmmewuma ko. Te booba nous étions de petits jeunes hommes. Ñu di ko wax Fernand Vibo, mujj na nekk ambassadeur de France, ñu indi ko Dakar. Mais bi nu nekkee xaleel dañu bare woon affaire. Boobu lu ñoo wax entente coopérative moo fi nekk, nekk fële ca wetu Croix-Rouge. Li ma dajak camion maa daan ko diiral sama bopp. 1959 laa am sama permis camion ca Paris. Waaw, sama permis voiture camion yépp Paris laa ko passé. Booba Paris melul nii, di nga xëy di dox ba jant sa doo gis nit ku ñuul. Waaye booba ña fa doon samay xarit ay kilifa lañu, te itam gëmewuñ ma woon ndax Babacar Sy, Yàlla xam na ko. Fi ma jaar ak ñoom yépp, li ma mujj def ci Sénégal mooy Sococim bi. Ah, te Sococim li ko sabab, taalibe ko sabab bu ma yéene jàmm. Ku xam ni sama wëllëre la, tudde na ma doom, dajeek man rekk ci hasard à Paris, ni ma dama am xaritu allemand yu bëgg a def usine ciment, est-ce que doon nangu pour collaborer ak ñoom? Ma ni ko entièrement d'accord. Mu indi leen. Booba président Abdou mi premier ministre la. Ma dem wax ko ko, mu ni ma bu ko kenn yëg, buñ ko yëgee mu yàqu. Président Senghor moo ma daan wax boole tubaab ak wolof, ni ma Cheikh, ma ni ko mu ni ma les Sénégalais, ma ni ko mu ni ma ils sont añaan de. Wallahi ils sont añaan de. Waaye man jàng laa cee wut. Ba ñu demee itam am naa fa jarbaat boo xam ne sama jarbaatu bopp la, bien que allemand la, man rek lay noyyee.
Wàllu jikko rekk ñu boole. Mu ni ma mag ñi kenn du leen wax dara, mais projet bi du dox. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma diggante France lay doon ak Allemagne. Mu ni ma c'est politique. Te wax na dëgg, xam-xam ba mu fa jële jar na lu nekk. Première réunion bi ñu doon def rek, Senghor def déclaration ci chantier ci Kablaate xawma ya ca des. Déclaration ba mu jeexee 3 minutes après, seen ambassade bi ci Dakar yónnee si na déclaration ba fa ñuy defee réunion pour wane ni du dox, parce que français ci opposé, c'est normal. Famille Ababacar Sy ni ñu yàggeek France 4 siècle di fi réaliser loo xam ne jële wuñ ko ci France, xanaa jële ko ci allemand yi, kooku seen gàcce la, duñ ko nangu. Politiquement, il n'y a rien de plus normal. Moo tax ñu sànni ma Sococim, dañ ma ko sarax rek. Taalibe ngi yalwaan, usine ngoog. Mais bi ma seetee situation bi, lan lay doyee usine entre nous pour ñu ni ma rek monsieur le président, président quoi? Hein? Ma ni merci. Président yónnee si ma ndaw Abdou ni bu mu ko bàyyi mukk, ndax nit ñi dañ ko tudde leneen. Ma ni ko je ne suis pas industriel, je suis commerçant. Nii laa gisee, nii laa gisee, nii laa gisee. Habib Thiam ni ma dinga ko rëccu. Ma ne ko duma ko rëccu parce que je ne suis pas industriel, je suis commerçant. Axtaaru tijara ala sinaa.